Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Charte non violence bi gars yi teg ci di sàkku ci politiciens yi ñuy signé ko ngir dogu ci ne fitna du jóge ci ñoom ci élection yi di ñëw. L'Observateur nee nañu Ousmane Sonko nee na bu ko ko kenn indil ndax du ko signé. Ubbil yéenekaay bi. Ci ndaje mi waaye Yewwi Askan Wi gonte woon démb doon ci investir Barthélémy Dias en tant que candidat coalition Yewwi Askan Wi ca mairie bu Ndakaaru, fa la njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko waxee loole. Nee na ay waxi charte non violence ay caaxaan la, ndax bu ku nekk defee li la war, ku nekk yam fi mu war a yam, fitna du am ci réew mi. Ci xët mu njëkk Vox Populi mu nañu fa moom Ousmane Sonko dara la si ñëwul, ndax mbir yi sax dafay bëgg a niru ak naafeq. Candidat bu coalition Yewwi Askan Wi di Barthélémy Dias, ay kàddoom moom it ci xët mu njëkk journal bii di Vox Populi, muy wax ne 23 ci weeru janvier 2022 ay élection du am ci réew mi, ay formalité rek lay doon, ndax gagné nañu élection yi bu noppi. Barthélémy Dias ne gaa ñi mu doon waxal, jàpp leen ne maire de Dakar moo taxaw ci seen kanam di wax ak yéen. Sud Quotidien nañu waa coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi doxal seen doole ngir teg loxo ci 19 commune yi ci Ndakaaru ak it ca mairie bu Ndakaaru. Réew mi Quotidien nañu kii di Barthélémy Dias démb ba ñu koy investir la teewoon ca ndaje ma ci mbooloo foo ko natt rek wees na ko, fees dell la defoon. Journal Les Échos xëy ci xëtamu njëkk kàddu Ousmane Sonko yi mu jàppee kàddu yi yekkati fitna, mu di li mu ne charte non violence gi ñuy signaloo na leer, man Ousmane Sonko duma ko signé. Nee nit fa mu fekk baax mu di ca Ziguinchor ngoonu 23 janvier 25% yi gën a néew rek bu ko fa Benno Bokk Yaakaar amee, santatul Sonko, tuddatul Ousmane. Vox Populi mel ne ku naan moom Ousmane Sonko est-ce que du lijjanti Ndakaaru bu noppi. Ni yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk ne fee ca Grand Yoff askanu Casamance fa yeewoo, Cheikh Bakhoum jiital ADE, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru, moom la ñu àndal. Ndaje mañ fa doon def tuddee ko wax la ñu dëgg ba ñu koy tëj ci teewaayu Cheikh Bakhoum fa la ñu ko xamle. Moom ci jëmi boppam di Cheikh Bakhoum mi ngi xamle ci journal Tribune ne wër nañu 60 quartier ak 6 yi ci Grand Yoff, lu mat 4500 nit ñëpp di doomi Grand Yoff wuy si nañu, ñu waxtaan ci dëgg, sottantey xalaat. Maire Ndakaaru di Soham El Wardini xëy na séq waxtaan wu yaatu ak waa L'Observateur, wax na ci Khalifa Ababacar Sall, wax na ci ville de Dakar, wax na ci candidature am. Soham Wardini xel mënut a nangu nit ki di jaaxale fi mu war a xeex jëmale, mëne suta bëgg a jël mairie bu Ndakaaru di ko def xeexu waay ci wàllu politique. Politicien réew mi ak seeti gi ñuy seeti kilifa gu mag te tedd gi di Cheikh Mahi Niass, xalifa général bu Medina Baye, journal L'Info moom la xëy di waxtaane ba di ñu xamal ne ñu bari ci ñoom politiciens yi ci réew mi, kër gi xalif bi dal fii ci Ndakaaru fa la ñu def seen selebe yoon. Journal L'As moom dafa xëy teggi yoonu politique bi tegu ci weneen yoon, mu di napp gi. Nee nañu bés bi ñu jagleeloon nappkat yi ci àdduna bi démb la bi ñu ko doon màggal fii ci Sénégal. Kuréel gi jaboote ñi yëngu ci wàllu napp gi fii ci Sénégal di CAPS, coalition des acteurs de la pêche, wane nañu démb seen doole bu baax, wane it dayo bi ñu am ci réew mi ci wàllu napp gi. Njiital CAPS di Alioune Thiam ci xët mu njëkku L'Info ma nga fay wax ne état bu Sénégal bu bëggee napp gi soppeeku tege ci yoon di dox ni mu waree, faw dafay wax ak waa CAPS. Ci xët mu njëkku Source A ba tey moom Alioune Thiam njiital CAPS, journal bi nañu mook ñi mu àndal nee nañu amuñu sikki sàkk ci ne napp gi ci réew mi ak problème yi mu lamboo, bu ñu ko bëggee saafara, CAPS mooy solution bi. Ci jamono jooju journal Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne wëyu yi tegoonu der ci Sindia ak ca Sandiara ba defoon fay braquage bu yàggul, gendarme yi jàpp nañ leen ñoom ñëpp.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Politique lañu ko ubbee, kàddu yu Ousmane Sonko ci bi ñuy investir démb mbëri coalition Yewwi Askan Wi ngir commune Ndakaaru yi. Moom Ousmane Sonko, lu jëm ci wàllu ñiy dox jàmm jamono yi ci wàllu charte geeg signé gi àndu ca, mu ne di jamono yu muy woote jàmm ca ñamu ko seqal du ñu doxale lu ni mel, moo waral la mu gis mooy door fayu. Wàllu xibaar bokk na ci it waa Benno Bokk Yaakaar ak yëngu-yëngu seen biir ca Fatick. Ñenn ci ñoom di waa réew mi ñoo génn coalition ba dem fekki coalition beneen naam bu ñu bokkal ak jëmu, waaye it di coalition liste parallèle ànd nawle. Dañoo gis ne fa nu bawoo deful leen foo woon ni nawle, maanaam ak yëg amul woon jëmee ci ñoom. Baykat yi Saalum yëglu gerte gi njaay meek wàllu li nga xamante ni mooy dogalu nguur gi jëm ci ajandi wàllu exporté gi di yóbbu gi bitim réew. Bu nu sañoon ñu dagaat ko ci suuf, ndax loolu daa bokk ci li waral chinois yi jënd gunu ba fii ca la ñuy tiit mooy am baykat yenn yuy tàmbali xaat di wanteer seenug mbay. Doléance di ñaxtu yu nappkat ya fare ca Podor, ñoom la ñu bëgg mooy ubbiwaatuk frontière bi suñu digg ak Mauritanie, ak it ñu am ci gaal yu bees yi nga xamante ni mooy gaali weer yi ñuy dégg boobaak léegi ca gisaguñu ko ak i gët. Yoon ci wooteeg jàmm ju ñëmu ko seqal mu ne duñu ko doxalee, moo waral noppiwul ngir signé charte non violence bi ñenn ci acteur société civile bi woote. Benno Bokk Yaakaar ci yëngu-yëngu ca Fatick, responsable yi réew mi ñenn ñi ñoo bawoo ca coalition ba daal di fekki waa àndab nawle. Dañoo gis ne dañoo amul genn ak wekk jëmee ci ñoom.
Wàllu xibaar bokk na ci it lu jëm ci wàllu mbay meeg ñi ciy yëngu gerte gi, rawatina diwaanu Saloum. La ñuy ñaawlu ñu ne mooy nguur gi ajandi lu jëm ci wàllu exporté gi ñeel gerte googe, waral chinois yi noppee gunu ngir jëndee ko ci ñoom. Nappkat yi ca Podor ñoom la ñuy ñaawlu mooy tëj gi boobaak léegi ñeel frontière bi suñu digg ak Mauritanie. Bu nu sañoon ñu ubbi ko, naka noonu nit ñu jariñoo ci gaal yu bees yu nu defar di wàllu fibre de verre. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee politique ak déclaration bu Ousmane Sonko, président Pastef, def démb ci ndajeem Yewwi Askan Wi, jamono ñu doon investir seeni candidat ngir Ndakaaru. La mu gis ci wàllu toxalin mooy dóor fayu, noppiwul ngir doxalee jàmm joo xamante ñamu ko seqal mu ne duñu ko doxale. Kon waral parewul moom Ousmane Sonko ngir signé mu ne lu jëm ci charte non violence bu yenn ci waa société civile bi woote jamono. Ñu déglu ko moom président Ousmane Sonko ak Asbara Kane.
Dégg naa ay nit di jël ay initiative ne dañoo bëgg mbooleem ñi séq mbir mi daal di signer benn charte pour la non violence. Man de damay wax, man Ousmane Sonko duma signer benn charte. Rafetlu naa seen yéene torop, waaye nag gis nga violence, kenn ku ne su defee li mu war a def, kenn ku ne yem fi nga war a yem, violence du am. Te nag bu ñu nangu, parce que am na loo xam ne dafa commencé ni roog naa fekk ngeen baal ma ci wax ji, parce que violence yépp ci benn côté la jóge. Musoo gis opposition attaqué, toujours les mêmes ñooy attaqué ba pare laqatu ci gannaaw force de défense et de sécurité. Su kenn ku ne yemee fa nga war a yem, jàmm dina ne ñooy. Lu ko may nag, li ma leen di wax, Yàlla santaanewul kenn nga dem joxe sa bopp ñu lay duma. Ku leen xosi soxleen ko.
Ousmane Sonko doon àddu démb ci jamonoy meeting yu Yewwi Askan Wi doon amal ngir investir tabb seeni mbër ngir local yi 2022 ci Ndakaaru. Bokk na ci yooyu mbër ngir vilam Ndakaaru, ci misaal Barthélémy Dias. Noppi na moom sëñ Dias mu ne ngir daal di indil saafara waa Ndakaaru ci seeni jafe-jafe. Asbara Kane.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, sol ay t-shirt yu ñu bind seen turu coalition, boole kook ay mbiib ak i pancarte. Ñii ñoom ña ngay fecc ci benn ci woyu Youssou Ndour. Ci kanamu mbooloo mi, Barthélémy Dias di xamle ni bis bu ñu ko falee, fas na yéene wéyale bépp liggéey boo xamante ni Khalifa Ababacar Sall tàmbali woon na ko.
Mbokk yi, candidature bi dama ci ànd ak mbégte, wante xam naa responsabilité bu ngeen ma dénk. Te su ci Yàlla àndee, incha Allah, Khalifa Ababacar Sall fu mu tegoon tànkam fa laa fas yéene teg fa suma tànk, incha Allah. Damaa ci fas yéene ànd ci ak yéen liggéeyal Dakar. Dakar nekk dëkk bu set, Dakar nekk dëkk bu ngeen xam ne aafiya dafiy am, xéewal dafiy am, naataange dafiy am, te jàmm tamit dafiy am, parce que jàmm ci lépp xej.
Moom Khalifa Ababacar Sall di woo candidat yi ci bis bu ñu leen falee ñu fexe ba mairie yi ñu yore ñu indi fa ay coppite.
Mairie yi ngeen di yor dooni structure yoo xam ni ku ko gis xam ni lii weesu na, lii am na lu topp ci lii, am na nit ñi njëriñ. Moo tax baax li ma say 19 collègues dañ leen wóolu, dañ leen doyloo, dañ leen yaakaar ne xam nañ ne du ngeen ñu bett, du ngeen ñu bett, te di ngeen def li ñu bëgg, incha Allah.
Coalition Yewwi Askan Wi di xamle ni fas nañ yéene wéyale seen investiture yi ñuy def ci Sénégal ni yépp, di yaakaar ci ngoonu 23 fan ci weeru janvier 2022.
Jërëjëf Asbaaxa. Ñu wutali Fatick ak responsable réew mi, ñenn ñu bawoo ca coalition Bokk Benno Bokk Yaakaar ngir dem jàppale ji ñu ne liste coalition Àndam Nawle ba tey ci wàllug jëmu genn gi la di liste parallèle. Waaye li waral seen génn ci wàll woo des mooy dañu leen a wegul ñu ne ci investiture yi woon ak it lu jëm ci wàllu taxawaay gi. Seen porte parole Sandène Diouf, ñu teewlu ko ak Aminata Goudiaby.
Président Idrissa Seck daf ñu waxoon ne su élection yi jubsee, koo xamante ne mënoo nekk maire, da nga jàppale le candidat de la coalition. Donc bi mu ko defee aussi au niveau de Fatick, ñun réew mi on a tout fait, c'est-à-dire li nga xamante war nañ ko def yëpp war na def nañ ko. Mais ci investiture yi dañ gis ne dañoo daanaka ñàkk faydaal, xëy na peut-être, mais en tout cas dañu ñàkkal fayda ba nga xamante ne biñ ci jógee dafa indi frustration yoo xamante ñenn ñi dañ mujj sax ànd ak opposition, ñeneen ñi ba fi may wax ak yéen am na ñoo xamante ne ñu ngi dem ci yeneen coalition. Donc pour éviter saignée boobu tey moo tax ñu décider ñun ne dañuy def conférence de presse pour ñi nga xamante ne en tout cas ñun lañ àndal ñun ci commune bi, ñu ànd ak responsable boo xamante ne moom moo ñu doy, et en l'occurrence le coordonnateur en tout cas de la coalition And Nawlé. Donc aujourd'hui dañ décider ne moom la ñu àndal et on va battre campagne à ses côtés, di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu ba nga xamante ne en tout cas Fatick ki koy gagné mooy ki fi gën daal, maanaam jàppale Fatick yi ak Fatick yi, ndaxte soxla nañ ko trop, parce que nag Fatick fii nii moom.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar la Jasan.
Bismillah.
Ñu tàmbali ak lu jëm si première journée Ligue 1 Sénégal. Démb Génération Foot daan équipe bu Jaraaf bu Ndakaaru 2 bal si dara. Teungueth FC nekk itam équipe championne du Sénégal en titre daal dina daan Douane 2-0. Snaps ak Gorée dañoo tëwoo, ku ci nekk si ñoom ñaar am nga benn ci sa kangi morom. Jàmbaar daal dina kon dalal ci stade ba ca Saly équipe bu Njàmbur bu Louga, door ko 3 bal ci dara. Mu nekk ndam lu tax nag Jàmbaar daal di kon jiitu ci bile classement. Casa Sports moom tëwoo na ak waa Dakar Sacré-Cœur, ku ci nekk si ñoom am nga benn but. Linguère bu Ndar daal dina rek daan équipe bu Mbour Petite Côte, 2 bal si dara la ko mujjee rek daan. Abdou Majib Diop di entraîneur Linguère bu Ndar bi nii nu tàmbalee seen dikkaat ci Ligue 1 Sénégal bi dal na xelam. Nañ ko déglu ci micro Ousseynou Diop.
Doon lu yomb parce que xale yi si bëre ñu ngi soog a joué Ligue 1, Ligue 2 la ñu xamoon, ñuy joué Ligue 1, ñu si bëre à part Oumar Gningue ak kii ñi si ñëpp ñoo ñuy soogay xam Ligue 1. Donc du woon lu jaadu lu ñu doon xaar, mais comme préparé nañu, am nañ confiance ci ñoom, ñoom ñu ñëw doxal ko. Heureusement ñuy teel a dugal, teel a dugal. Ci gannaaw bit boobu amoon nañ yeneen occasion yu waxoon ne waroon ko dugal pour rey match bi, mais comme li ñuy wax rek, booy boobu jàng bu gaaw mooy da nga koy dund. Moom donc du yomb parce que équipe bu mag la bu jógee si défaite, bu ñëwee du yomb. Mais ñun li may wax rek, bàyyi man daal championnat bi li ñuy wut ñun. Waaw, ñun Jaraaf ak ñëpp a si yem daal, ñun daal suñu force daal la ñuy demee. Waaw, incha Allah. Donc dañ ko préparé comme ni ñuy préparé yeneen match yi, di wax ni ragal du jëm guy daal.
Waaw, ragal du jam guy. Ci Ligue 2 bu Sénégal itam, tey jii am na match bu nu fay xaar ni mu war a dox diggante Stade de Mbour ak ñii di waa Union Sportive bu Wakam. Démb nag nu jàpp ni équipe bu Wali daan bi daa dina fexendi ba daan Demba Diop 1 bal si dara, ci waxtu boo xam ne Jamono ak Ñaari Tali dañoo tëwoo, kenn dugalul dara ci sa kangi morom. Ñu waxtaanee wàllub marathon de Dakar jëm si course boo xam ni des ko amal ci mbeddi Ndakaaru yi. Démb waa Eiffage ak waa fédération noo amal kon lu ni mel. Mamadou Oumar Ba bu mu xëyee ca la gontu, ca la xëy gontu ca ba yëfee jeexee nag, ndëxëñ ne lépp loo xam ne gis na ko ci googule daw, mu ne am na ci Sénégalais yi wan seen bopp lépp. Dañ koy déglu mu nettali ñu ko.
Marie Madeleine romb na ligne d'arrivée bi, ñàkk sonn lool. Médaille bi ci baat bi, mooy ki njëkk ci classement sénégalais yi, nekk troisième ci catégorie 10 kilomètres bi jigéen ñi.
Très difficile, pas facile parce que y a le manque d'entraînement.
Métti woon na parce que ak jàng bi amuñu woon temps bu bëri ngir entraîner. Mercredi ak samedi kese la ñu amoon te doyul woon.
Les samedis pour s'entraîner, donc ça suffit pas pour préparer un 10 kilomètres.
Ngelaw lu neex, naaj bu génn, waaye genewul benn yoon dawkat yi. Catégorie bu nekk niro dossard, ñuy daw ci ambiance bu rythmée. Marathon Eiffage bi di dalal ñëpp. Abdou Badji, 54 ans la am, doon daw 10 kilomètres yi.
Et pour baax bi rek, baax ne pas pour un gain, mais pour baax bi rek, comme da bëgg ma daw.
12 000 nit ñoo bokk ci course bi ci bilan provisoire bi, buñ sukkandikoo ci Gérard Senac mi ne am na mbégte lool ci participation boobu.
Buñ ne am na 10 000 nit ak ñaar yoo xam ne bindu nañu ngir bokk ci course yi, day firndeel ne am na sax ñoo xam ne ñëwuñu tey ci suba. Réussite la daal total, waaye nag xalaatuñu woon sax ne Sénégalais yi dinañ ñëwee nii ci marathon Eiffage 2021 bi.
Directeur bu Eiffage ne gagnant sénégalais yi dinañu leen invité ca France ngir ñu fekkee course viaduc Millau bi war a am ci weeru mai atum 2022.
Tarkala Alaaji San, mu ngi noonu jeexalee ak wàllu France. Démb match bi doxoon diggante Marseille ak Lyon, ci Lyon la woon, dañ ko daal di dakkal, yeggut ndax i supporter noo jël butéel ni ko réel ci bopp Dimitri Payet ci waxtu mu noonu waaj a def ko corner. Loola nag tax na ba préfet dëkk ba daal di ne ci tijjulu l'enquête ka def loola itam. Jot nañoo xool vidéo ya ba yàlla ni ko ñuus nuus jàpp. Yóbbu ca police ba, ñu ne nag mbir la moo xam ni du yomb.
Du yomb moom. Foog war na toog ay at.
Waaw kay.
Du duggati ci stade.
Du dugg ci stade.
Comme xàmmeewul football ak guerre.
Ak guerre, waaw.
Jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Haj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Cité du cinéma, projet bu nguurug Sénégal googu, léegi ñu amal lancement bi. Kaka xamle di secrétaire général bu ministère bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan, Habib Léon Ndiaye, yëkkati yooyu kàddu bi ñu doon teg comité de gestion bu FOPICA.
Ñoo ngi si liggéey ak AFD. AFD muy Agence française de développement. Jot nañu def étude de préfaisabilité, donc ba ñu valider ko, ñoo ngi Jublu ci étude de faisabilité, te ci loolu noonu am na déjà terme de référence yi, jot nañ ci gëstu, jot nañ ci liggéey ak ñoom. Am nañu yaakaar ni xëy na ci ay fan yu néew, incha Allah, donc bu ñu d'accord ci bis bi, dinañu mën a def lancement pour étude de faisabilité.
Diourbel, juróomeelu ko édition bu Bawol Film Festival ñu ubbi woon ko ci àjjuma jee ñu génn, daal dinañ koy ndar kàpp ni ki démb. Gannaaw film ya nga xam ni projeté nañ ko fa, amaloon nañ fa ay master class, waaye tamit yeneen activité ci xët wi ñu duppee cinéma et jeunesse. Alimatu Sarr.
Bawol Film di ab festival cinématographique bu court métrage, thème biñ ci jàpp di ndaw ñi ak cinéma.